Ne Rebeuss dafa am benn terme, benn baat ñu ngi koy woowee braquet. Mënu ma leen wax kàddu googu, baat boobu fu mu jógee, waaye waa Rebeuss ñu ngi may seetaan, ñu ngi may déglu, muy agent pénitentiaire, muy prisonnier. Dafa am benn baat bu ñu wooyee braquet, détenu yi di ko utiliser, agent pénitentiaire yi di ko utiliser. Ma xamal leen nag lan mooy braquet. Braquet mooy man Guy Marius Sagna maa ngi chambre 36. Bu ma defee naka sa dul noonu, ñi ma bokkal kaso, ñi ma bokkal néeg, dañ may naan bu ko def, sinon boo ko defee ñu braqué la. Boo defee naka sa dul noonu, agent pénitentiaire bi dalaan la ba lii boo ko defee ma braqué la. Naa leen xamal nag lan mooy braqué boobu. Braqué boobu mooy jëlee la sa néeg bi nga nekk, yóbbu la ci beneen néeg boo xam ne condition yi moo gën a métti. Braqué li muy tekki biir Rebeuss mooy jëlee la man secteur 5 chambre 36 bi ma nekkoon, mu nekk secteur boo xam ne moo am condition yu gën a tane Rebeuss, ñu jëlee la fa yóbbu la secteur 1 mbaa secteur 2 mbaa secteur 3. Léegi nag naa leen xamal yan néeg la ñuy tiitalee waa Rebeuss. Prisonniers yi dañ lay naan ay waay tey ngaa bàyyi, boo ko defee tey boo moytul di nga fanaan 9 ak 10 de. Agent yi dañ lay naan lii boo ko defee, boo ko defaatee Guy Marius Sagna tey 9 ak 10 ngay fanaan. Alors ministre de la justice nag am fit taxaw suñu kanam naan ñu waa chambre 9 dañ ko félicité, dañ ko tàccu. Xaw ma ndax dégg ngeen wax ci. Maanaam Rebeuss, bu dee Rebeuss yëpp safara la, mais l'enfer des enfers mooy chambre 9, 10, 41, 3, 4. Ministre de la justice bëgg ñu gëmloo ne ñi nekk safara ci biir Rebeuss, ñi nekk ci condition yu gën a métti ci biir Rebeuss, ñoom ñoo ko tàccu. Dama ne ma bamtuwaat ko, en disant cela, le ministre de la justice a assassiné une deuxième fois nos deux compatriotes morts il y a une semaine.